Booy loxo yi day raf, loxo yi mooy raf ci missile fi mu toll nii, loxo yi. Trump dee la gën a xam kuy kooku. Dara nag li mu yor doo nga tax gaa yi respecté ko, loolu kese. Nucléaire moom ko yor moom boo nga xam ne yàgg naa la.
Ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm. Non, yi nga Amérique daal ko xoromu la quoi. Amérique daal na bàyyi xelam yi muy fooye, na bàyyi xelam yi muy fooye. Moo gën a xam ne lii muy sàkku Iran du ko def. Caaxaan képp ci la Amérique nekk. Man de mosuma gis koo xamante ni yow da ngay waaj ne da ngay songo ba pare naan bàyyi leen nangam nangam. Ay yow. Ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm. Xanaa Kim Jong moom, Trump moom du bokk ci ñi may songo de. Trump la may xaar ci songo kii moom. Trump boo bari caaxaan rek, c'est Trump.
Ça va, ziar, yaa ngi si jàmm, na koy tey, alhamdulilah. Mais di nu mu demee nii quoi, di pour lan la am ni yàgg na kii di comme jëng un saa ba day jox ay matériel Trump.
Ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm baax a baax, macha Allah. Képp koo xam ne am na taa rek na xoolaan vidéo bi. Waaw, ku yaakaar ne Iran moom dafa tëdd nelaw wala Iran ñeexu ñebe la, wallahi xamalul la xew. Waaw, Amérique gi bis bu dalee ci kaw Iran dana dund jahanama laa la wax, safara jahanama yawmal qiyaam ju àdduna dana ko dund, bàyyi ko rek. Waaw, kii su
Ah, macha Allah, man daal lii laa bëgg moom, loo xam ne su ma xëyee di gis lu daal sama xel rek. Mais am na message yoo xam ne ma gis sax du ma ko lire ndax damay bañ mu nekk loo xam ne day yàq sama xel. Mais lu mel ni daal moom day dal sama xel lool. Waaw, tax ma gën a jàpp ne suñu borom mi ngi nangu sama ñaan. Lu mel ni moom buy am day tax ma gën a yokk samay ñaan ndax damay jàpp ne sama ñaan yaa ngi nangu.
Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, naka yi yaa ngi jàmm baax. Waaw, loolu de dañuy wax ne arme yi nga xamante ne Kim Jong mu ngi koy defar rek. Waaw, xam nga tey jii dañoo wax ne esewaat na benn missile boo xamante ne géeju Japon ko la ko jëmee. Moo ngi noonu, moom ab dof la moom itam. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar, baa yaa ngi ci jàmm baax. Man de wax dëgg Yàlla, man de sama bopp laa xam. Man de wax dëgg Yàlla, ni ma amee yaakaar ak confiance ci Iran mii, billahi wallahi, benn tiitaange man awma ko ci Iran man. Waaw, jullit la ñu may jullit, naa leen ñaanal Yàlla de, waaye amu man benn tiitaange ci pour Iran Amérique, man awma ci tiitaange. Man kay li ma yaakaar ne mooy bu fekkee Amérique moom jàmbaar la, na dem songu ko te defu ko dara.
Kim Jong nag ku bëgg guerre la, xam naa li dal Iran nii ci Amérique nii bu doon moom la ba léegi njëkk naa bombardé. Bu doon Amérique da ko sëkkatal nii mu sëkkatale Iran nii, kon yaakaar naa ba léegi bombardé na ko.
Cheikh bi, Iran nelawul. Iran bi yeneen pays arabe yi ne fee di nelaw di dunguru Amérique di ko suqu, moom mu ngi ci boppam, mu ngi ci boppam de. Ah, Iran moom ci boppam la ne. Ay borom xam-xam ñoo fa nekk tey, ay chian lañu. Ko xam chian nag ci tàng ak wax dëgg ak fit ak gëm Yàlla. Waaw, ñu ngi noonu de. Loolu nag moom ndono la. Waaw, seen maam Xasan ak Xuseyn ma ca Karbala. Waaw, dañoo liggéeyal Yàlla ba xëy tëdd. Waaw, mbir mi ñoom jihaad lañ ko jàppee de. Waaw, xam nga Iran tey réewum jullit la. Iran ay jullit lañu, te xam nga jullit kenn ku nekk xam na ne Yàlla daf ñu tere tooñ, ndax lu mënta kaa xew danañu bàyyi Alxuraan, bàyyi njàngale yonent bi ak imaam Ali na Xasan ak Xuseyn, seen taarix dañ koy bàyyi xel. Ñoom ay jullit lañu, duñu njëkk a tooñ. Ab jullit moom lislaam tere na ko mu tooñ. Te nag ab yéefar la boo xam ne moom kalkinu dara. Waaw, moo tax Iran du leen njëkk a song, du leen njëkk a def dara. Waaw, waaye nag moom jullit moom buñ la tooñee wala ñu bëgg laa faagal, am nga droit défendre sa bopp, te su boobaa jihaad la.
Xanaa yeneen arab yi de nii de tax doon avancé rek, ne dañoo xamul rek. Amérique bala ngaa mën a dem faaw nga xamal ko ne ëppoo ma doole, mais ay ñoom arab yi sax dégg ñooñu noonu ñoom ci ñoo xamul rek. Mais Amérique bi lee Yaasin ba moo xam ne ñoom nekkul ci benn kaaraange, ndax Amérique lu ko neex ci li def fa lu ko neex ba nañ dem rek. Maa yilif gi mu leen yilif nii de dana dem ba am na yilif fu mu leen fu muy toll moom danañ ne sama yëgoon def ni Iran def. Waaw, nit da ngay ful la sëñ bi ak nit ki lu mu la ëpp doole ëpp doole nga nekk bañkat. Waaw, ci cadre l'islam bu dee Amérique dafa indi ay batom foo xam ne wóor na leen lii Iran moo ko war a occupé, Amérique dugal fa ay batom boo moom li ci l'islam santaane boo mi ngi mel ni mi nga am sa kër nit dugg fa nga lànk ne du génn te xamul lu tax mu dugg fa. Waaw, danay wax ne la yow nga jàmbar la ak moom. Waaw, bu dee nag Iran dafa moom Amérique dafa installé foo xam ne wóor na leen fii nii nekk na foo xam ne nekkul kaaraange Iran, Iran it war na cee jug. Waaw, benn day wax ak moom, mu ne wax ni bu ko wóoree ne wax ni du saafara ko mu jug ay pexe, ndax kat lislaam dëgg la day tere ko tooñ, waaye daa wax ne bu la tooñ sax nga jéggal li moo baax, waaye da li mu njëkk a wax sax da bokk na ci maanaam nit ku la nar a rey nga rey ko, Loolu moom dara nekk ci. Loolu moo la diggante Amérique ak Iran. Waaw. Si seen ziar yëpp jàmm. Waaw, sëñ kii moom anamu sëñ Youssou Mbodj, sëñ Youssou boobu fu ko waay di dégg gis nga Afrique de lii fi am président judiciaire bi waaye di si yi ba doon Sénégal, xam nga gàcc fu koy waxee.
Nuxayikum bi taxiyat islaam, taxiyatan tayyibatan, wa hiya salaamun min Allahi aleykum wa rahmatullah. Waa groupe bu SM Info, maa ngi leen di ziar bu baax. Seen mbokkum taalibe Sëriñ Fallu Fall di jiital ci nuyu ak ziar bi Sëriñ Cheikh Mbacke bi njiital groupe bi ak Sëriñ Youssou nekk ci xibaar yi ak ñi nekk ci groupe bi ñëpp, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Di rafetlu doxinu groupe bi. Groupe bi moom xam naa yàgg naa fi lool sax, waaye damay teewlu rek. Bii moom xam naa ne mooy sama vocal bu njëkk ci groupe bi, ndax damay teewlu rek, ndax liy jàll ci YouTube bi ak ci groupe bi yëpp, mboolem xeeti analyse yi jàll ci groupe bi ak xibaar yi yëpp dama koy teewlu, dara du ma ci rëcc. Macha Allah, ay borom xam-xam dëgg ñoo fi nekk. Xam naa jamono ji moom li gën a fees ci xibaar yi moom mooy actualité, mooy Moyen-Orient bi, diggante Iran ak Israël ak États-Unis. Man nag analyse bi ma ci def mooy, mas naa ko wax bu yàgg, Iran dafa jàkkaaroog ñaari force, ñaari force la jàkkaarool. Force bu njëkk bi mooy force bi nga xam ne moom moo nekk ci biir réewam, muy peuple am, ak force bi nga xam ne moom moo nekk ci bitti. Force bi nekk ci biir réew man moom laa gën a tiit, moom laa gën a tiit ci Iran ci force bi nekk ci biti. Waaw, man force bi nekk ci biti, pour man maanaam danger bi dëgg la, am na danger, waaye danger bi fi mu gën a ëppee pour man, sama analyse, mooy force bi nekk ci biir réew, mooy iranien yi nekk ci biir di dund ci biir Iran, nga xam ne dafa bari lool ay workat. Te gis ngeen Iran rek, yéen ñi topp xibaar yi, yéen gis ngeen rek, daanaka mënuñoo toog ab weer génn dugg ab weer ba génn ko te dégg ñun Iran am na ñu jàpp ñoo xam dañuy liggéeyal waa Israël ci waa Mossad. Waaw, te gis ngeen tamit ci guerre 12 jours bi, gis ngeen tamit attaque bi nga xam ne waa Israël def nañ ko. Ndax man Israël man daanaka attaque boobu moom man nga ne américains yi ñoom ñoo ko attaqué, parce que Israël ñu ko bubbu rek, waaye américains yi ñoo ne ci ginnaaw. Gis ngeen tamit bi ñu attaque tamit, gis ngeen ñenn ci peuple Iran nga xam ne ñoom dañ leen a guerre, dañ leen a fay. Gis nga ñu attaque dañ cee bokk. Te li ci ëpp ci am na ci kilifa yoo xam ne sax yaakaar naa ne li leen rey ci drone yi ci biir Iran lañ ko defaree. Waaw, attaque bi am na attaque yoo xam ne ci biir Iran la bàyyi ko, ci biir Iran la bàyyi ko. Gis ngeen bi guerre bi tàmbalee sax, am na ñoo xam ne jàpp nañ ci yu bari ay drone ak xeet ngànnaay yu bare bari yoo xam ne jàpp nañ ko ba nangu ko. Te gis ngeen tamit système de défense aérienne bu Iran bi tamit, gis ngeen dañ ko attaqué woon ba yàqoon ko. Moo tax bombardement yu njëkk yi tar lool ci Iran. Waaw, loolu tamit maanaam problème bu rëy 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 ci Iran. Te Iran ba léegi ni problème bu ba léegi mënu ko lijjanti, ba léegi mënu ko lijjanti, ndax am na ci ñu dund ci biir ñoo xam biir Iran ñoo xam ne maanaam gëmuñu sax république islamique, gëmuñu ko sax, gëmuñu ko. Waaw, tey mu daanu moo leen gënal. Kon man Iran loolu dama koy tiit bu baax a baax a baax a baax, ngir noon yi saa buñ demee bay jug na ma gisoon ñu jaaroon ca guerre 12 jours ba, man damay tiit lool sax ñu jaaraat ci foofu, jaaraat ci foofu, nga xam ne maanaam ñoom liñ bëgg ci Iran day mën a yomb. Man loolu laa gën a tiit lool ci Iran. Waaw, bi ci des mooy sama analyse ak sama gis-gis mooy guerre 12 jours bii passé, Iran accord yoo xam ne daf ko nangu daal di jeexal guerre bi, ci man dafa yomb lool. Iran sama gis-gis mënoon nañoo teg ci loxoom lu gën a dëgër, lu gën a dëgër. Yow guerre boo xam yaa ko contrôle, te yaa waxoon bi mu tàmbalee, Iran yi dañ ne Israël yaa ko tàmbali, waaye ñun ñoo koy tëj. Waaw, te na ma ko waxee noonu la amee. Waaw, ñun ñoo koy diriger, te noonu la ko diriger. Nga xam ne ay misilem yi muy visé fa mu wax ne fa la koy dóor, cible bu du may na mu ko ciblé foofu la koy dóor. Seen système défense mënuñu ci dara. Dem ba yàgg sax seen système défense yi ñu gën a yaakaar dafa mujjee dof. Nga xam ne du ñàkk ne am na ñoo xam ne gis nañu vidéo yi, système défense bu Israël bi day jug di intercepter missile Iran far daanuwaat ci biir Israël, def ay jéye. Loolu yaakaar naa ne vidéo yaakaar naa war ngeen cee jot. Yow ngay contrôle guerre bi, say missile yi jàll comme ni nga ko bëggee, ñoom ñu dem ba jàgg seen arme commencé jeex.
Ñu ne léegi dañ woote accord, ñu ne léegi nañ signé accord léegi ngir dakkal guerre bi. Bi mu koy signé, mas naa dégg Sëriñ Cheikh Mbacke wax ko daan Iran moom fii la war a jaaree, maanaam moom lépp lu bëgg am ko. Waaw, yaakaar noonu la ko waxee de woon. Waaye boobu noonu la waroon la lépp lu ko naqari woon, mu ne léegi sanction yi ma tegoon yëpp day daal dañ ba set wicc. Sama nucléaire bi tamit dama koy continuer. Bu fekk am na ko, mu déclaré booba ne officiellement ne am naa ko. Waaw, am naa ko. Bu ne am naa ko, man gëm naa ne boobu ñoom dañ koy nangu. Man loolu laa gëm, parce que ñoom amatuñ woon choix. Ñoom benn kii lu ñu amoon, ñoom benn choix la ñu amoon. Maanaam ñoom leen lu ñu amoon, Iran li leen garanté ne missile yi ñuy dóor biir Israël na arrêté, missile yi bu mu jàllati, bu mu demati biir Israël na missile arrêté. Ñoom dem nañ ba ñàkk pexe, amatuñu ay pexe. Yow li nga waroon teg mooy benn sanction yi ma teg yëpp day jeex takk, da jaare tàbbi géej. Li ma bëgg tamit ci ay programme nekk dama koy doxal, wala yi ma bëgg tamit, li ma bëgg bu amut, guerre bi nañ ci dem, du arrêté. Ñoom amatuñu choix. Te man damaa gëm ni maanaam li ko naqari lépp bu ko tegoon ci taabal bi imposé, dañ koy nangul. Man loolu laa gëm. Benn analyse bi may def diggante Iran ak allié bi muy Siin ak Russie, man li ma gëm mooy Iran bu demee bay dugg ci guerre ba guerre des, bu mu ci yaakaar doole jàmbor, mën naa wuti nag renfort, jëndi ngàndaay ci wàllum défense yëpp, waaye bu mu ci yaakaar doole jàmbor, ndax xeex ci doole jàmbor moom pour nga daan do yomb. Te loolu ñoom Iran yi xam nañ ko baax a baax, ndax dal na leen ci diggante bi ñuy xeex ñoom ak Iraq seen guerre bi. Loolu ñoom Iran yi xam nañ ko. Te it ci lañ jógee sax di defar seen bopp ay ngàndaay. Guerre wax mën na 8 ans, gis nañ ca sonne woon, ci lañ jóg sax di defar seen bopp ay ngàndaay. Te it li ma gëm mooy ayab Alxuraan bii rek, Yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di xare xare Uhud, bi mu génnee ba toll ci mbedd mi ñuy wax Saniyatu Wadaa, gis ak giir goo xam ne dañoo wàccaay, giir goo xam ne dañoo am wàccaay bu jekk, yor seen ngànnaay ngir ànd Yonent sallallahu alayhi wasallam ngir xeex si. Yonent sallallahu daal laaj mbooloo mi lan mooy seen yi, ñu ne ko ñii de dañoo amoon accord ngir gi wax Xasraj, ngir bu nekkee ci ay guerre wala jafe-jafe ñëw jàppale leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal laaj daal ndax jébbalu nañ, ndax dugguñ diine lislaam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen nañ dëpp. Daan ne du ma dimbali ko ab yéefar ci kaw yéefar, du ma dimbali ko ab yéefar ci kaw yéefar. Te boo xoolee ayab Alxuraan bii nii, loolu la jubla wax: yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxizu bitaanatan min dunikum, waaw, ba in kuntum taqiluna, maanaam bu leen dénk seen mbirum biir ku bokkul ci yéen. Waaw, bu leen dénk seen mbirum biir ku bokkul ci yéen. Waaw, kon man li ma gëm mooy Iran bu demee bay xeex, bu mu ci yaakaar doole yi kenn, na ci yaakaar doole boppam. Te it Poutine, man Poutine moom xam naa gars yi bëgg nañ ko loolu, waaye Poutine man moom, man Poutine gaw ma ko. Man Poutine gaw ma ko, damaa gëm ci ay calcul képp la nekk. Te gis ngeen guerre du sur bii nii, am na ci yenn kilifa Iran ñoo xam ne sax mere nañ ci Poutine. Waaw, gis nañ seen bopp ndax seetaan gi mu leen seetaan. Te it boo xoolee tamit ci benn côté ci analyse Iran tamit, maanaam ñu bàyyi ko nii rek, teguñu ko benn sanction boo xam ne dañ ko teg ci kawam, nga xam ne ñu ko bàyyi nii rek muy doxee, économie di dox. Iran day dem, mën naa dem a dem ba yilifa àdduna bi, ndax dafa am ay boroomi xam-xam te ñoom dañoo gëm liggéey, te Yàlla leen dikk ak ñaw ci wàllum xam-xam ci lépp nag ñoom. Waaw, te it Yàlla dénk na ko tamit matière yoo xam ne tamit mën na ci sukkandiku ci wàllum économie, maanaam ba yilif àdduna bi. Te xam nga tamit boo xoolee, ndax loolu sax boo xoolee sax Iran am na xeeti pétrole ak gaz ak yëpp comme ni ko Russie amee. Te man li ma gëm mooy Russie mii nii ak Chine, li ma gëm mooy sanction yi ñuy teg Iran, li ma gëm mooy bu ñu bëggoon mu dakk balaa mat un mois, sanction yëpp dakk. Parce que Poutine li ëpp ci gaz bi, li ëpp ci gaz àdduna bi, daf ci am lu bare bare bare. Chine mi tamit économie àdduna bi moom moo ko téye. Américains yi xam nañu Chine la leen raw ci wàllum économie. Léegi ñaar ñooñu, yow yéen ñi ngeen nekk allié, ñoom bu ñu taxoon imposé daal ni Iran li ñu ko teg day jeex, man gëm naa ne day jeex. Wala kon bu jeexul, monde bi kon mooy dugg ci crise, mooy dugg ci crise bu méttee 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 méttee. Kon foofu tamit ba tey ay calcul tamit am na ca, parce que tamit boo xoolee Iran tamit ñoom bugguñu tamit ñu bàyyi ko nii rek, nga xam ne maanaam économie day dox, léppam di dox, gaz muy jaay gazam, pétrole bi yëpp di dox. Moom ku ne xam nañ ñoom mën naa dem yilif àdduna, parce que Iran yilifoon na, bokk na ñi nga xam ne dañoo yilif àdduna bi. Waaw.
Te loolu tamit ñoom du arrangé ñee, tamit ñoom du la arrangé, parce que boo xoolee àdduna bi moom, ni ko Yàlla bindee moom, faaw am ku nekk ci bopp ba. Waaw, faaw am ku nekk ci bopp ba. Ki nekk ci bopp ba nag moom, ña ca suuf dañuy xool séesam ngir def ay pexe ngir ba ko daaneel. Beneen analyse bi may def mooy man li ma gis mooy Iran saa bu demee bay dugg ci guerre diggante américains yi ak waa Israël, ndax Iran nee nañ américains yi saa bu leen dóoree, seen cible bu njëkk mooy Israël. Waaw, fa lañ njëkk a tàmbali, te Israël sax xam nañ ko seen bopp. Man li ma gëm, bis bu demee bay duggaat ci guerre, na déclaré officiellement ni am na nucléaire. Man loolu laa gëm tey, ndax li tax ma wax loolu mooy li tax ma fi ma ko teg mooy bis bu demee ba duggaat ci guerre ba missile mi di wàccaat biir Israël comme ni ko Iran bëggee, comme ni ko Iran bëggee, mu nar a raaf Israël, Israël dara jeex, Iran dara ko raaf ci côté yëpp. Man dama gëm ne Israël bis bu ko Iran day raaf ci ay missilam, dana dóor nucléaire Iran moom. Man loolu laa gëmal. Waaw, man moom loolu laa gëm. Te it gis-gis boobu laa amee, parce que yahudi ko xam seenu bon, xam seenu bon, xam ne loolu dara safu leen ci, ak ni ñuy def bande Gaza ak ni ñuy def Liban, xam ne loolu ñoom dara safu leen ci. Wala kon bu demee ba ci dugg, bu fekkee bu ko wóoree amul nucléaire, bu demee ba ci dugg buy dóor Israël, na xool centrale nucléaire am yi, fekkee am na ci information, te am na ci tax, ndax gis nga am na information yoo xam ne sax Iran ñoom génne woon nañ ko bay wax centrale nucléaire fi mu nekk Israël yëpp. Buñ demee bay dóor, na dàkk centrale nucléaire yëpp daal koy dóor, nga xam Israël bu baax moom du toogal ci nucléaire. Man lii laa gëm, waaye man damaa gëm ne man lii bu ko deful, bu ndee raaf Israël ci wàllu missile, missile mi di wàcc ci biir Israël, nar koo raaf, Israël xam ne daa nar raaf. Sama gis-gis mooy Israël mën na ko dóor nucléaire. Man moom lii man gis-gis bi mu laamee nag. Waaw, ku nekk nag ak sa gis-gis nag. Waaw, ku nekk sa gis-gis. Benn analyse bi may def mooy européens yi ak américains yi, booy xool jamono ji dafa leen raw, te ñoom nanguwuñu jamono ji raw leen, nanguwuñ ko ñoom, mais ñoom xam nañ seen biir, ñoom jamono ji dafa leen raw, te ñoom xam nañ ko seen biir, mais ci kaw nii ñoom ci kaw nanguwuñ ko, mais xam nañ ko seen biir. Ndax li koy firndeel mooy ñoom wàllum technologie ak wàllum économie dañ cee dellu ginnaaw, ndax ku ne xam ne wàllum économie moom gis ngeen ni ci yi siin mel, moo ci raw américains yi, moo ci raw américains yi. Gis nga wàllum technologie tamit, gis nga Union européenne gi dañ cee dellu ginnaaw ba nga xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Ni ngay gisee réew yi lu ci mel ne Russie ak iranien yi ak Corée du Nord ak Chine di génne ay missile yu sophistiqué, missile yu garaaw, di ko génne nii di ko testé. Boo xoolee année yii nii doo ci gis Union européenne, waa Europe gii nii déedéet, ñoom kay lu ci bari dañuy yëggaane ci américains yi lañ yaakaar. Te li koy firnde mooy gis nga guerre Ukraine bi nii rek, duggiñ ci dugg américains yi, bis bu ci génnee loxoom, jàppal ne moom Poutine day daal di nangu Ukraine moom ci nu mu gën a gaawee sax. Loolu sax ñoom sax xam nañ ko sax ñoom, parce que gis na Macron bi mu génnee fan yi passé rek, waaw, lu nekk mu di ko wax, nappaate gi moo fi nekk rek, mais ñoom dara nekkatu fa. Union européenne gi nii ak américains yi nappaate gi, parce que ñoom liñ nax lu àdduna mooy dañoo fexe ba sol ci bopp nit ñi, ragal loo leen loo xam ne maanaam li leen gëm loo xam ne li leen gëm loo dara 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 amu ci. Yàlla nag fi ñu toll nii daa commencé wane naxee ñaan naxe nag di ko gëm lu Yàlla nag da ko commencé feeñal, di ko feeñal par ndànk-ndànk, waaw, di ko feeñal par ndànk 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 ndànk. Te gis ngeen muy Europe gii nii, bis bu ci duggoon ci guerre boo xam direct la, direct ko waxuma ne comme bi ci mel ni Ukraine nii ak américains yi, kon boobaa ngay xam ne li ñuy wax ci seen armes yi yu ci bare bare ay tappale ak i naxaate képp la. Gis ngeen seen F-35 yi américains yi nga xam ne moom lañ gën a yaakaar, bokk ci armes yi nga xam moom lañ gën a naw, moom lañ gën a tagg jàmm bi. Gis ngeen iranien yi bi guerre douce bi amee, am na ñu ci daaneel. Gis ngeen li ñu ci waxoon lépp lépp, waaw, li ñu ci waxoon ci wàllum technologie bi yëpp, gis ngeen iranien dañu ko daaneel. Waaw, kon daanaka moo tax li ñu nax àdduna mooy dem télé yi gën a mag, ñu teg fa seeni nit, ñuy sol ci bopp nit ñi loo xam ne dara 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 amu ca. Te it Europe gi liy firndeel maanaam wàllum technologie dañ cee dellu ginnaaw lool, ndax am réew boo koy natt da nga koy natt ci ay borom xam-xam nga koy natt, ay borom xam-xam ci nga koy natt, ndax borom xam-xam bu amul ci réew daanaka yu bare bari dañ koy dellu ginnaaw. Parce que boo xoolee Europe gii nii, boo xoolee seen peuple bi, daanaka ñoom fi ñu toll ñoom daanaka xam-xam bañ xamee woon tubaab bi ak Europe daanaka dafa commencé jeex ñoom, parce que ñoom seen peuple li seen ndaw ñi li ñu gën a gëm mooy li ñu gën koo ci gis ku ne li ñu bëgg a nekk mooy day bëgg a nekk ab football, day bëgg a nekk am Cristiano Ronaldo, bëgg a nekk wala mu nekk am Messi, wala mu bëgg a nekk am Kylian Mbappé. Moom loolu def ci bopp bi. Waaw, loolu def ci bopp bi. Moo tax daanaka xam-xam daanaka fi ñu toll nii Ku ko wër ku ne na nga ko wëree feneen ba mu des Europe gii nii. Lépp dañ ci muy xam-xam, muy wàllum économie, dañ cee dellu ginnaaw ba nga xam ne foo ko natt weesu na ko. Waaye li ci am solo mooy daal moom daal nañ ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci àdduna bi, donte nag jàmm moom daanaka moom pour am ci àdduna dana jafe, ndax suñu borom ni la bindee jamono ji. Waaw, chaque jour rek am na yoo xam ne mi ngi tàkk, waaw, ci àdduna bi, ay guerre mi ngi tàkk ci àdduna bi. Waaye li ci mën a xew daal, Iran daal Yàlla na ko saa borom suturaal rek ba noonu lislaam yi nga xam dañoo taxawal temm ngir daaneel ko, Yàlla saa borom nax sa seeni pexe ba lépp lu mu dugg ci guerre tamit Yàlla na ko saa borom defal ko ci ndam lu yaatu lool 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 sax, te lislaam Yàlla na fa jaaree fa yilifal àdduna bi comme ni ma ko yële bu njëkk. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag ci kàddu yi.
Waaw, mbokk mi jot amul, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax, di la ziar lu bare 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 bare. Naa tur bi laa jàpp, jot amul bi rek moom lañu bind. Waaw, sa sef la, maa ngi lay nuyu bu baax. Sëñ Youssou de dégg naa ko, mujj naa ko dégg, waaye ne ci gàmm la nekk. Xam nga tàggu woon na fi ne dafa am benn gàmm bu mu nekk di organiser seen dëkk yi. Léegi xam naa ci organisation boobu ci la nekk, xam naa, mais jàmm rek la. Xam naa loolu moo taxoon mënu ko woon boole ak programme yi, waaye de toute façon nee na balaa yàgg rek dina reprendre at, du yàgg dara incha allah. Waaw, macha allah, jàmm rek la, jàmm rek la, mu ngi ci jàmm baax baax, alhamdulilah.
En tout cas daal, ni nga ko bëgg a waxee daal, noonu nga ko waxee rek, ni mu la arrangé noonu nga ko waxee. Waaw, xam nga ne wax dëgg Yàlla, Iran nag moom mënut a napp États-Unis nag. Ñun seetaan ko film yi, da ngay seetaan benn waay boo xam ne nii dafa nar a xeex ak koo xam ne moo ko ëpp doole ci film yi. Boo koy seetaan, ñun ñi nga seetaan film xam nañ waaw, bu demee ba war a xeex, moom mooy njëkk a jël position taxaw. Bu ko neexee sax mu yëngal loxo yi, yëngal tànk yi, wéq sànni, tourné, taxaw fële, benn coup lañ koy dóor rek mu daanu. Loolu gis ngeen ko ci film yi. Kon njëkk a jóg, njëkk a santal, envoyé ay drone, taxul nga am doole, taxul nga man ki ngay xeexal. Waaw, léeg-léeg tàppe dina ko def, nappaate pour bañ ñu yegg ci, xam na ne bu yeggee rek mu am defet, moo tax day nappaate ci diggante bi, bu waa ji ragalee rek bàyyi. Loolu itam dañ koy gis. Waaye daal dafa am ci loo xam ne man ci temps xale laa ko gëj gis, ñaar ñoo xam ne dañu jàkkaarle war a xeex, kii naan ko dóoral, kii naan ko dóoral. Ñun ñëpp jaar nañ ci ndaw, loolu jaar nañ ci. Man mi jaar naa ci, xam naa ne yow mooy déglu noonu jaar nga ci. Bi nga nekkee xale wala bi ñu nekkee xale, daan nañ bëgg a xeex ak sunu morom wala xeex ak keneen. Waaw, ku nekk taxaw naan sa morom dóoral, kii xàcc, kii xàcc, naan ko dóoral, kii naan ko dóoral, kii naan ko dóoral. Te yow daf lay wóor ne dañ la dóor, waaye doo mosoo dóor mukk, da nga naan dóoral rek, ay dóoral, naan la dóoral, nga naan ko dóoral. Te yow wóor na ne kii dina la dóor, waaye yow doo njëkk a dóor mukk, da ngay xaar ba mu dóor ba pare nga doo ko fayu. Waaye léegi bu ñu la dóoree nga dee nag, wala ñu dóoral nga daana wala nga xam. Loolu la xeex boobu la rek diggante Iran ak kii États-Unis, loolu rek moo fa nekk nag, amul leneen lu dul loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ziar naa leen, bàyyi leen jàmm. Ah, Trump kat sax waaye damaa xam ne moom yow nit koo xam ne yow sa intérêt rek moom daal, képp koo xamante ni doxoo ci intérêt am, doxoo ci bëgg-bëggam rek, mu ne yow baaxulu ci réew moom. Trump bi xorom na quoi.
Non, Donald Trump waxul ne moo ëpp doole Yàlla, waxul ne moo ëpp doole, maanaam waxul ne moo ëpp doole Yàlla, waxul ne da jaay doole, jaayante doole ak Yàlla. Lu leen boole ñaari bokkul. Yàlla amul morom. Loolu ni nga ko xamee noonu la ko Donald Trump xamee, ndax Donald Trump xam na ne Yàlla am na, moo ko gën a xam wala gënoo ko xam ne Yàlla am na. Waaye Donald Trump waxul ne moom dooleem yemu la ak doole Yàlla wala Yàlla jéem a jaayante doole, déedéet. Diggante moom ak nit ñi la wax, entre réew ak réew la wax. Amul réew, benn réew bu mën a taxaw di jaayante doole ak États-Unis, loolu la wax. Te loolu kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi. États-Unis nga gis koo xam ne nii benn waay bu mel ni yow wala man mii rek préparé na dundam lu met 25 ans ci kanam wala 30 ans, mu préparé ko dundam, loo xam ne nii denc na loo xam ne fii ak 10 ans mu ngi ko def ci biir këram, ci souterrain yoo xam ne nii luy ndox, luy lépp loo xam ne lu mu war a soxla la, mu ngi ko dugal ci biir, denc ko fa ba nga xam ne tey Mën naa toog lu ma 10 ans, même bu liggéeyoon day dund. Ñooñu dañuy morom. Nii la kooku manee ma ko, manee ko ku dëkk Russie, manee ko ku dëkk Japon ak Chine. Noonu la États-Unis ci bopp ëpp manee ëppee doole itam yeneen réew yu dul yeneen réew bu dul moom. Li mu wax lu mu xam la, te li mu wax kenn du ko weddi. Moo tax ngeen bëgg ko boole ak Yàlla, naan ko Yàlla moo fi indi nees bi, gis nga Yàlla rek, waxul Yàlla de. Léegi yow mi dugal lii, kay wax ñi lii fan la ak naka la, wala nga supprimer ko, parce que image kese amul sens. Boo ko dugalee ñëpp dañuy bëgg a xam lan moo waral image bi, fan la ak naka la. Bu fekkee nag amoo benn information yow ci image yi, jarul dugal, parce que da ngay sonal nit ñi rek ak lii fan la ak lii naka la ak nu mu demee noonu.
Ziar naa la, naka mo lépp jàmm, nice, tawfeex, alhamdulilah, am jàmm, nice, alhamdulilah. Waay, États-Unis kenn weddiwul ne am na doole, waaye nag attention de, gaynde gu màgget la de. Loolu dama xamal naa la ko moom, mooy loolu de. Gaa yi na ci wetam kum ci songoo noonu tamit, boo sàggatul luy tooy ci moom lay jóge.
Yow bëgg kan ma la wax Donald Trump ma la wax moo ëpp Yàlla doole sax laa xam ci jooju wax sax bi déggoo ci lu mel noonu moom. Donald Trump day wax ne moom maam amul kenn ko ëpp doole am rek, mais dégg ko ci boole suñu borom subhaanahu wa taala de. Te loolu sax nag ëpp na di wax nag bëgg waaw waxi ëppante doole moom mën naa yem suñu biir donc, waaye li ma wax leer na waaw. Trump day jaay doole, jaay ne kenn ëpp ko doole, waaye dana xam ne suñu borom moo ko ëpp doole, waaye dégg ko benn yoon bu mu ne Trump nee na moo ëpp suñu borom doole.
Man dama jàpp ne daal boo demee porte avions boobu ñuy wax noonu day tàngal moteur am rek jaar foofu iranien yi tiit. Ay gëwuma ne bombardement ko tax a jóg.
Asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Naka yi tey? Amérique lu muy am doole, lu muy am doole, su fekkente ne ci wàllu militaire la, États-Unis nu ko Yàlla mayee wàllu militaire, noonu la mayee Russie ci wàllu militaire. États-Unis ak Russie, am na lu États-Unis ëppale Russie, am na lu Russie ëppale États-Unis. Su fekkente ne ci wàllum soldat, États-Unis moo ëppale Russie fuuf di dem, ndax États-Unis mu ngi ci 79 millions ak lu teg soldat, Russie mu ngi ci 46 millions soldat. Comprendre nga? Su fekkente ne wàllum armée de terre, Russie moo ko ëppale États-Unis foofu di dem. Su fekkente ne wàllum avion la leer loo, États-Unis moo ko ëppale Russie foofu di dem. États-Unis mooy ci ay 13 000 avion nga lu teg, te fu mu ne nii sax xam naa war naa yokku sax, yokk war naa yegg sax ay 17 000 avion nga ay 16 000 avion. Su fekkente ne wàllum missile la, Russie moo ko ëppale foofu di dem. Su fekkente wàllu navire la, bateau, États-Unis moo ëppale foofu di dem. Su fekkente wàllum sous-marin la, Russie moo ëppale foofu di dem. Su fekkente na nga xamante ne wàllum ay port la, wàllum port militaire naval, loolu tamit Russie moo ko ëppale foofu di dem, ndax Russie kenn ëppale ko fi espace su géej ci àdduna, ndax moom am na ci côté boo xamante ne Asie la frontière o géej, am ci côté boo xamante ne Europe, am ci côté boo xamante ne Amérique. Ku weddi tamit dugal ci carte bi nga seet. Su fekkente ne na wàllum soldat la, Chine moo ëppale fuuf États-Unis tamit di dem. Léegi dama leeralal la tamit comme exemple, balaa nga maa ne États-Unis seen soldats yi ay 2 millions la, Russie seen soldat 1 million la, Amérique seen soldat 1 million, mooy ñi actif. Comme exemple tey suñu waxu au cas où guerre, ñi nga xamante ne maanaam ñooñu la ñu pare mooy ñii di njëkk a dem. Loolu mooy États-Unis 1 million la wala États-Unis 2 millions la, Russie 1 million la, dëkk bi nangam. Su fekkente ne tamit wàllum Israël ak kii, su fekkee tamit wàllum Israël ak Iran la, Iran mooy ci 90 millions habitants, 39 millions soldats, 500 millions actifs. Seen nombre arme kenn xamu ko nu mu toll, parce que arme yëpp lu ci gën a bari ci souterrain la nekk. Am na yu ne ci biti waaye taxu koo bari noonu. Moom ci dëkki naar yi foofu noonu, côté boobu noonu, Turquie dongo tamit lay mën a concurrence la foofu noonu ci wàllum arme. Turquie moom tamit muy ci ay 80 millions Yor 46 millions soldats. Turquie moom ñi actif loolu fàtte naa ñaata la. Te beneen bu ñu war a xam tam mooy États-Unis seen puissance militaire ci année 80 yi ba lu ko commencé 2010 jëm suuf. Te sax la moo nekkoon problème bi sax ci wàllum guerre électronique, comme exemple maanaam missile yi nga xamante ne dañ ci boolaale ay carte, maanaam carte électronique nga xamante ay GPS lay demee. Loolu noonu États-Unis di ci jiitu gars yi, comprendre nga, wala ay avion furtif fii nii, avion yoo xamante ne invisible lay doon, lu mel ni ay BD, ay B-21, lu mel ni ay avion F-177, lu mel ni ay avion R 70 xaw ma 71. Loolu noonu yëpp Amérique da ciy jiitu gars yi, comprendre nga. Depuis na 2011 jëm kaw, gars yi ñoom tamit loolu noonu ñu ngi ciy liggéey. Lu mel ni Russie sax seen avion type 160 bi, avion boobu noonu tamit indétectable la. Am nañ foofu tamit yeneen avion yoo xamante ne yeneen avion yoo xamante ne indétectable la, ndax Russie amoon nañ benn MiG boo xamante ne radar mënu koo gis, ba américain ñu defantoon dil benn gars bu nekkoon Afghanistan ba kooku noonu sàccoon avion bi, ñu déposé ko Israël, américain pour ñu mën koo tas, ñu xool la moo tax avion boobu noonu signal mënu koo gis. Loolu tamit après mu nga def recherche ndax loolu am la, ndax loolu am la wala déet. Su fekkente ne tamit nga xamante wàllum système de défense la, wàllu radar la, loolu tamit Russie moo ko fi ëppale foofu di dem.
Asalaamaaleykum, bëgg ñu ngi lay ziar nag yi. Ah, ñun daal moom ñu ngi koy xaar moom, xaw ma daal dafa nafaate wala lan laa def daal, waaye daal nu ngi koy xaar te waajaay bi yàgg na lool. Waaw, Amérique daal waajaay bi yàgg na moom, waajaay bi yàgg na lool lool lool.
Da ngay gis bu Russie développé woon fii nii seen missile Oreshnik boobu 2024, affaire bu motee une semaine, américains yi dafa am ay logiciel yu ñu defaroon installé ko ci ay radar di xool xool ndax ba xam am na radar bu mun détecté loolu. Loolu noonu moo tax ñoom tamit américain ñoom ñu créé doom door ñu bëri comprendre ñu nag. Lu mel ni batterie à missile Patriot, américain yi lu ñu leen di jaay yëpp, ndax mooy batterie à missile bu gën a sophistiqué ci batterie à missile yu ñu defar. Mais yooyu noonu kii Russie lu mu ci yàq Ukraine fii nii loolu du jeex, te missile Kinjal yi la koy yàqee. Missile Kinjal yi moo ko gën a gaaw fopp di dem, ndax ñu bëri buñ bu Amérique waxee ne woon fii nii jamono Joe Biden ay day jox Ukraine Patriot, ñëpp yaakaaroon nañ ne c'est-à-dire maanaam léegi moom sécurité Ukraine moom assuré na, comprendre nga. Avion Russie mënatul daaw ci avion Russie mënatul naaw ci jawwu Ukraine, missile Russie mënatul naaw ci jawwu Ukraine. Te même seen ancien avion yu ñu defar sax, même seen ancien avion de guerre yu ñu defar sax dafay survoler biir Ukraine laala nu la neexee, te Patriot yaa ngi foofu noonu samp, te saa bu ko Russie buggee yàq def ko yàq. Ndax soo gisee lu mel ni 2025 bi passé, lu toll ci 101 dëkk signé ak Russie njëndum ak njaay ngànnaay ak formation militaire. Guerre boobu noonu moo tax guerre boobu noonu dafa wone armes yu bëri yu waa Occident doon jaay fii nii kene, maanaam armes yooyu noonu fu ñu leen teg, armes yi seen capacité ndeke demeewul noonu, ndax arme Russie moo gën a sophistiqué fii fopp ay arme Amérique wala ay arme Chine yi di dem. Waaw, yu gën a ñàkk sophistiqué moom armée France di defar ci la bokk. Angleterre tamit aussi bokk na tamit ci yu gën a sophistiqué ay arme wala ay allemand. Te aussi tamit beneen bu ñu war a xam, États-Unis bu muy guerre ak Irak mooy seen guerre bu njëkk ba, ndax boobu noonu moo nekkoon guerre bi dégg-dégg, waaye pas 2003 bi. 2003 bi opération la woon. Boobu Irak xaajul sax bay toll fii Iran toll. États-Unis bu muy guerre ak Vietnam, Vietnam da doon jënd ay matériel mi roquette sax mënu ko defaral boppam. États-Unis bu muy guerral ak Corée du Nord, boobu Corée du Nord mënuloon defaral boppam sax roquette par rapport léegi, ndax guerre boobu noonu lu ko waraloon sax, Corée du Nord ak Corée du Sud benn dëkk la woon, mais ñaar dirigeant moo fa nekkoon, kenn ki jiite fële, keneen ki jiite fële, te ay soldats la ñu. Léegi kii di jiite Corée du côté sud bi bugg a am indépendant boppam, kii nekk nord lànk ne loolu du amee, comprendre nga. Corée du Nord nag Union soviétique moo fa tegoon loxo, ñoom ñoo leen doon liggéeyandoo, comprendre nga. Waa ji nekkee côté nord bi Songu guerre kii nekk côté sud, kii nekk côté sud moom tamit mu daw de woote wàllu ci américain yi. Américain loolu moo leen dugaloon ci guerre bi ba massacre yooyu noonu am foofu noonu yëpp. Te guerre boobu noonu tamit guerre bu yàgg la woon sax. Amérique ak lu muy bari doole yëpp, wàccee fa lu toll 300 000 soldats, mënoo atteindre objectif am, ndax comme nu moom, comme nu Occident di armée ni Ukraine, Russie ak Chine, noonu lañ doon armée Corée du Nord, noonu lañ ko doon armée. Américain yi ak lu ñu fa guerre yëpp mënuñoo am ki am victoire, am luñ bëgg, ndax ñoom dañoo bëgg a nangu foofu noonu yëpp, comprendre nga, ñu occupé dëkk bi, mun a jàkkaarloo Chine, mun a jàkkaarloo Russie, ndax Corée du Nord ak Chine, Corée du Nord ak Russie seen suuf yi dañoo kolante. Lu mel ni Corée du Nord ak Chine, pont moo nekk seen diggante. Lu mel ni Corée du Nord ak Russie, foofu suuf moo nekk seen diggante. Comme ça maanaam ngay soo mel ni kuy génn fii nii dugg Mali, ba nga xamante ne am na sax terrain buy daw foofu noonu. Photo bii nii ma indi nii, RA bi, RASOM, loolu biir Corée la. Ci kawam noonu mooy à droite, loolu ci Russie la bokk. Ci diggante boobu noonu tamit am na suuf bu nekk ci diggante ñaari tere yooyu noonu, mooy AOJI ci kawam noonu, loolu ci suuf Siin la bokk, loolu Siin la. Léegi fii nii am na benn géej, am na benn tere bu sew bu ngeen di gis ci diggante bi, loolu benn lac la, loolu noonu ci Siin la bokk. Soo seetee fii nii Corée frontière na Russie, frontière na Chine, léegi ci kaw a kaw la nekk. Léegi nag les guerre de Corée moom en Amérique, arme yooyu noonu fii la doon duggee, waa Corée du Nord di ci jot.
Iranien dañ jomal àdduna bi de ñii dara barki Rasulullah daal ñi bëgg naa leen man.
Siyaar naa leen sama gaay, naka yite? Yéen nga am jàmm, alhamdulilah. Yéen am tawfeex, alhamdulilah. Am jàmm, alhamdulilah. Xaw ma bëgg, xaw ma, maa ngi dégg muy tàgg américain yi rek. Américain yi guerre ba xew yi la yor. Américain yi guerre ba xew yi la yor. Amérique amul benn stratégie de guerre bu mën a indil boo xamante ni jamono jii nii mën naa jaaxal gaay yi fi amul. Te bul jàpp ne États-Unis mën naa duma Russie wala mu duma Chine wala mu duma Corée du Nord, mënatu leen a duma, ndax fépp fu mu yegg ci capacité nit ci nucléaire, Russie ëppale na ko nucléaire. Fépp fu muy toll ci wàllum capacité missile, Russie romb na ko ci ay missile. Fépp fu mu toll ci ay drone, Russie nga fa ci ay drone. Amérique nag dafa rëy, maanaam 52 état la, ay état la boole ñu nekk 52, maanaam dafa jël ay réew ñu boole ay nit ñu weer ko yëpp, nga gis ay état la, ay gouverneur ñoo fa nekk, ñu boole leen muy 52 état, ñoom ñëpp ñu booleetu seen doole nekk benn. Yaa ngi dégg, yàgg not àdduna bi, dollar may leen doole. Loolu nag réew yi ay Siin, Russie di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba jamono ji ñu toll nii, nga xamante ni bu ñu demee ba naan kii moo la ëppoon, mu yaa ko ëppoon doole, waaye dem na jamono ji ñu leen di méngale rek, jàppal ni kooku pour l'instant ni bu ngeen xeexee mu duma la. Mi ngi mel ni par exemple laa la bëgg a jox rek, tey ku fekk benn maire bu am 80 ans, ñu ngi koy boole benn jànq boo xamante ni 20 ans la am, ñaan maire beeg jànq bi ko dàq rek, jàppal ni maire bee ko dàq. Yaa ngi dégg, noonu la demee. Amérique fa mu tolloon ci doole, jamono ji dem ba naan diggante ay Russie, Amérique seeni doole seen maanaam bu ñu xeexee dañuy maanaam yaa ma gën a xam dañuy kii, ñu dem ba naan Corée du Nord ak Amérique. Te bu njëkkoon Amérique bu waxee Corée du Nord noppi, waaye léegi boo Amérique waxee Corée du Nord ni ko hee noppil, mbaa boobu ñi mel ñu def nangam ak nangam, kuy dem balay def loolu deesaa tamit mooy loolu. Lenn daa la ko xamal, Amérique coow lee fi nekkoon rek, waaye wóor na sëñ Tuubaa laa la xamal ni doole ja nga jan yaakaaroon ñu ci doon naxe nit ñeeg sonal ci nit ñeeg yaakaar ni moom mooy loolu, doole jooju nekkatu fi. Am na loxo bu gudd nag ndax mi ngi fépp, loolu mën nañ ko koo nangul, waaye xeeti guerre yi muy def nii dafa xeewi. Maa ngi seetaan benn waaye du ñu bëgg a rek ñun Abraham Lincoln, Abraham Lincoln, Abraham Lincoln, Abraham Lincoln ñëw na, ñëw na. Actuellement ni seen communication yi newoon ci boto bi sax 5000 soldats ya fa nekk, seen communication ya fa nekk sax dañ koo dagg, maam seen connexion sax doxatul. Waaw, navire de guerre yi sax yi nga xamante ne ñoo ànd ak Abraham beeg ak ña fa jiitu ñu ñëpp, communication yi ñu doon amoon di jokkalante sax dañ koo dagg, amatul communiqué, ndax nee dañuy bañ Iran am accès ci ñoom mën a xam fi nu nekk ci lu ñuy dox, ndax technologie bee tax.
Comprendre nga? Waaye nag bul jàpp ni yii mu fi indi nii ay navire ak yu kenn xamul. Gis nga navire yii, bu guerre déclenché woon dina fi ñàkk ay navire yu bari. Boo sàggantul boo de guerram yooyu mu indi leen ni ngand ngand gaa yi lañ koy kuuleel. Loolu dafa xeewi. Bateau de guerre bi, Yàlla xam na ni bu guerre bi déclenché dina ko ñàkk. Occidentaux yi yëpp, boo seetaanee télé naar yeeg télé yëpp ak réseaux sociaux yëpp, ay avertissement la ñu jox Amérique: bul attaqué. Même ñi nga xamante ne am nañ stratégie ci wàllum guerre ñëpp dañu ko Amérique bul attaqué, bul attaqué Iran. Même waa ji nga xamante ni sax mooy rey wàllu ministre bi nekk Turquie, may fàtte tur bi, affaire ministre bi yor wàllu kii bi tey sax doon na def ay avertissement, nee na ko doon na def avertissement Amérique, nee na ko bul attaqué Iran. Newul réew moo xamante ne da nga ñëw rek ala dafa naqaree xeexal. Waaw, bul jàpp ni nag tamit Iran néewatul doole, nekkul Iran ma woon. Bis boo ko engagé guerre nag tamit, li nga yaakaar ne mooy am ni néewu fa de, mën nga koo yàqal lu bari nag, waaye mën na la faa jaare tamit yow tamit nga yàqule fa loo xamante ne ba ilaa yow mi diine dootoo ko réparé. Ti lii moom dafa am. Gis nga Amérique, ma xamal leen dafa actuellement ni Amérique gars yi dañ koo romb ci wàllum technologie. Lii borom xam-xam yi wax nañ ko de, nee na Amérique actuellement mbirum technologie sax daf cee tardé. Gars yi ko ci raw de pour l'instant nii, lu mu war a rectifier la. Amérique dafa tàmbali di nërmeelu, moo waral muy créer yenn tension yi ci Moyen-Orient ba gars yi concentré wu ci Amérique naan Amérique, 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 Amérique. Dooleem néewatu fa. Bu engagé woon Russie ak ñoom mag Russie donc ñuy guerre ci terrain bi nii, yaa ngi dégg, sans nucléaire, missile bu mu yónnee Russie, missile bu mu yónnee Russie, Russie yónnee ko missile boobu, missile bu mu teg ci taabal ji, Russie tegal ko ci taabal ji, yaa ngi dégg. Te Russie mën naa xëy maam bu indi woon porte avions, Russie mën naa xëy kuuleel porte avions yi mu am yëpp. Affaire bi du foofu. Missile seen kii, seen waajo sax waxoon na ko, nee na leen missile bi nga xamante ni moom la Russie liggéey mooy missile hypersonique bi, nee na mën naa fekk fa bato ba nekk mu kuuleel ko. Benn missile rek mën naa kuuleel bato boobu, te loo xam ne ay at nga ko liggéey bokkut. Lii de maa la ko wax moom, téere la bindal denc.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samaahatu Cheikh Ali Xatit, maa ngi jàmm baax. Man de wax dëgg Yàlla lii laa gëm daal. Waaw, Amérique daal moom saa bu songee Iran moom na iranien yeeg jullit yëpp jàpp na moom diggante xeexu jullit ak yéeféer la rek mu jeex tàkk. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla Ali Khamenei, yow koo xamante ne dafa représenté ci diine ji, représenté ci politique bi, ay millions yi millions yi doomu aadama topp ko, mu ne seen gannaaw nekk ab sëriñ, ah nga xëy xëy de taxaw ne danga koy bëgg a fàtte, defoo la dara dara dara. Amérique yi ci caaxaan képp la ne.
Sëñ bi, comme li nga wax ne États-Unis gars yi dañ ko romb ci technologie, jamonoy Joe Biden, ki nekkoon général armée américain mooy général Milley, kooku waxoon na lool, nee na Russie romb na États-Unis ci technologie militaire, Russie rombee na ko Amérique 10 ans. Loolu général boobu moo ko waxoon, général Milley, Russie rombee na Amérique ci technologie militaire 10 ans. Waaw, te beneen bu ci topp, Russie gaa yu bëri lu ñu xamul, Russie day reeral avion, Russie day reeral missile. Exemple tey Amérique mën naa jékki saay sandi fii missile Iran, comprendre nga? Russie su ko neexee fu missile bi di daw mën na foo dugal interférence ba nga xamante missile bi fu ko américain yi visé missile bi dootoo fa dem. Europe, Russie depuis guerre Ukraine bii nii dafa leen sonal ci guerre hybride. Russie ak leen ciy sonal, dafa leen sonal lool ci guerre hybride. Même Donald Trump xamoo Joe Biden waxoon na loolu, nee na lii di Russie, lii di Chine dañuy dox ci wàllum pirate satellite, ndax ci guerre bi nii lu toll ci 28 satellites occidentaux ay américain nga waa Europe, Russie bëree na seen satellite yi. Loolu moo Russie ak Chine dañ koy def, dañuy bëree satellite. Guerre hybride moom, loolu moom ñaar dëkk yooyu noonu instant yi moom ñooy seef. Xaw ma ndax xam nañ ko, ndax xaw ma gars yi xam nañ ko wala xamuñu ko.
Alhamdulilah, man de ma déggee manifestation yi dama yaakaar ne manifestation comme ba fa amoon moo fa amaat.
Waaye comme que bu dee iranien yi ñooy gën di wax ne maanaam soxloon Amérique, loolu rek dal na xel. Alhamdulilah rabbil alamin, yàlla yàlla xeeb dolli.
Jëwriñ, maa lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm baax a baax, macha Allah. Amérique de bu songee Iran, Iran duma ko. Waaw, loolu moom mooy li leer nañ, incha Allahu taala. Saa bu songee Iran, Iran dina ko duma, duma yu leer nañ bu soobee Yàlla.
Même kii France gii bële Mali daakee ñu yore loon ay dossier Mali, dossier yu sensible. Waa Russie ñoo jàppale Mali ba waa Mali dugg ci système bi récupérer dossier yi. Daaw xaw ma daaw géej ba gars yi doon coow loolu fii ba France ñoom ci seen jëm bopp ñu ne Mali amul capacité bi nii, Russie moo ko def. Waaw, ba ca élection américaine sax, seen élection yi nii Russie def ciy dugg te fekkee gars yi duñ ci mun dara. Russie dafay dugg ci système bi def ci lu mu bëgg a def te du ko xam. Xaw ma 2019, xaw ma 2000 kañ, Amérique seen système yi yëpp, moo xam système bancaire, moo xam caméra, lépp taxaw na ba ci seen station yi. Ndekete Russie moo ko defoon. Boobu tamit problème la ñu amal Russie ci benn bateau. Waaw, ba Russie pirate leen, bloqué seen affaire yi yëpp. Xaw après ñu mujjoon négocier. Russie mun naa naawal fii benn exemple hélicoptère, nga gis hélicoptère bi nga sànni ko roquette, roquette bi dafay ñëw ba bay jege hélicoptère bi ay maximum ay 50 mètres wala nangam mètre, missile bi jàll, du laal hélicoptère bi. Matériel yooyu noonu tamit aussi Russie yor nañ ko. Da ngay sànni missile hélicoptère wala avion am, missile bi ñëw bay waajee gi quelques mètres, missile bi jàll. Même matériel yooyu noonu ñoom yor nañ ko. Am na seen appareil yoo am na seen hélicoptère yoo xamante wala seen avion yoo xamante ne ñoom loolu noonu dañ ko ciy installé. Russie ko xamul moo xamul de, waaye Russie technologie bu garaaw la yor. États-Unis lu muy fort ci technologie, lu muy fort ci puissance militaire yëpp, musul xalaat songo Russie, musu koo xalaat, ndax xam na ne bu ko songee rek ñoom ñaar moom machine yi lay doon. Russie dina yàqule, États-Unis dina yàqule. Waaw, moom suy xalaat songo moom ay siin lay xalaat, waaye Russie moom musta xalaat songo Russie ci guerre. Mais soo gisee seen alliance atlantique bi nii mooy OTAN, dara taxu ñu créé ko ñoom réew ñoom Amérique ak ñoo waa Europe lu du muslu ci Russie, ndax jamono jooju noonu Siin amuloon doole. Waaw, Russie moo amoon doole, loolu moo tax ñu créé seen alliance boobu noonu.
Jëwriñ, maa lay ziar nag it, yaa ngi jàmm. Non, Iraq la, mooy Irak la, Irak ak Iran noonu niroo na waaye bokkuñ. Waaw, Irak la, Irak.
Xam nga gars yi noo xamul ñu bëri ci wàllu stratégie de guerre. Russie dafa nekk réew moo xamante ni bu nee Russie sa xel mi yëpp ci guerre lay dem. Kooku dafa nàmp ci guerre ba mànd ci guerre. Guerre amul guerre bu koy jaaxal. Amérique balaa guerre dafa déplacement, àndoon ak OTAN gi yëpp, ànd ak 52 états yooyu mu am yëpp, déplacé li mu am. Kenn ku ne andi sa technologie, kenn ku ne am li nga am ci matériel, say militaire ñëw teg nga soog a guerre. Russie nag moom amul woon allié boobu, moom daan déplacé wu moom dong dem guerre, xeex xeex ñëw. Yaa ngi dégg, guerre yi bu njëkk noonu la demee woon. Waaye gis nga réew yi ci kanam kanam tuuti, OTAN gi day mujj am ay problème. OTAN gi nga gis nii dina mujj am ay problème, mujj ñoom ci seen wàllu biir ñooy mujj di xeexante ci seen biir. Dañoo dem ba benn moment ñu bëgg a dem ci guerre, am réew yu jekk, am réew yu jekkut, te guerre dafa gaaw ci économie. Su fekkee boo lëkkaloo mel ni ponkal moo xamante ne mi ngi ci sawet, lu ko mel ni Chine, nga xamante ne moom moo lay mën a garantir say économie, di mën la jënd say ressources ak say pétrole ak say gaz ak say yi ma soxla foofu. Yaa ngi dégg, maanaam sa guerre day nga daanu day yomb. Comme Russie bu mu engagé guerre bii, moom xam na ne bu duggee ci guerre bi ay sanctions dina ko ci fekk, occidentaux yi dinañ ko wan ginnaaw, lam daan jaay ci gaz dootu ko jaay. Dañu mu teg sanction yëpp, dafa ko programmé, mu teg budget de guerre am taxawee nee atteindre daal ni guerre bii may dugg feek 10 ans, man samay objectif dinaa ko atteindre, mën naa ko guerre feek 10 at. Te tànk ba mu maanaam bi mu déparé sax dafa mu actuellement gi la gën a accéléré guerre bi par rapport ak bu njëkk. Bu njëkk la mu daan yónnee ci ay missile, léegi daanaka li mu yónnee ci ay missile mooy ëpp. Waaw, lam li mu yónnee léegi ci ay missile sax mooy gën a bari. Tey nga dégg frappe boo xamante ne biir Ukraine la frappe bi dawee ba Russie tàmbalee guerre ba léegi mus sa frappe bu toll nii, nga xam ni kon kii mi ngi gën a avancé ci guerre. Europe nag dafa engagé woon ci guerre bi, dugg ci ba jeex, actuellement mënut cee génnaat parce que bëggul ñu ne Russie du mën a waa OTAN gi yëpp, ñoom loolu la ñuy bañ. Moo tax il faut que ñu am ci benn négociation boo xamante ni nii maanaam loolu du feeñ ci leen bëgg a nekk. Waaw, bëgg na noo engagé loo Russie ba dooleem jeex.
Bu ëllëgee ñu mën koo engagé. Waaye nag actuellement ñoo xam na ni Russie mi capacité bi ma yor ci guerre, ñoo xam na ni actuellement mënuñoo atteindre ci objectif boobu. Amérique ngi yónnee ay armes, di yónnee ay mercenaires, France di yónnee arme, di yónnee ay mercenaires, Angleterre di yónnee ay armes, di yónnee mercenaires, Allemagne noonu, Italie noonu. Maanaam réew yi nga xamante ni ñooy réew yu mag yi, réew occidentaux yëpp, ay Pologne, ñoom yëpp ñoo mujj kenn ku ne di yónnee say mercenaires, di yónnee say armes. Ba tey waa ji mi ngi continuer di ñëw ci seen kaw, faalewu leen, faalewu leen. Waaw, bañ na moom ligne rouge bi nga xamante ni moom rëddoon na ko, gaa yi xam nañ fi ñu ci yem. Kon saa nag escalade am biir dëkkam noonu, waaye ligne rouge bi ba tey gaa yi jéggiwuñu ko de, parce que xam nañ ko. Waaw, Amérique moom loolu fekk ko ci. Amérique bi li Russie engagé guerre nii, bu fekkoon moom dong moo ko engagé nii, heure bi dem, heure bi indi na layam bu mag, indi sa sëla fa. Gis nga ba fi attaqué, bi fi Israël attaqué Iran, guerre du jour boobu dong laa wax. Xam nga ne Israël amut ay armes, Russie moo ko maaju, Amérique moo ko jox ay armes. Bu mu demee ba xam ne actuellement li Israël li muy war a fonctionner ci arme dafa bari, li muy soxla ci wàllu arme di xeex dafa bari, te bu mënta ubbi yenn front yi, mënta fay nekk di xeex ak Iran, wëlbatiku bande Gaza fee, wëlbatiku di bëgg di xeex ak waa Hezbollah yi fële, wëlbatiku dem Libye, damaa jum dem fii lu may dëkk ba ñu waa Ahmad Sara, mooy fi mu ne Mohamed Jolaani fi mu jiite woon, moo xam booba Syrie mi ngi fa newoon foofu di am lu muy def foofu. Front yëpp mënu koo ubbi, te Amérique moo koy financé ay armes. Am na loo xam parce que Amérique ñoom dem nañ ba seen stockage sax ñuy wax ne dafa tàmbali di wàññiku. Am na ay armes yoo xam mënatuñu ko yóbbu Ukraine ndax suñu stockage dafa tàmbali di wàññiku, tax xamuñu ñun fu ñuy guerre di fekk ñoom. Loolu doon nañ ko wax, wax nañ ko ay yooni yooni yoon. Amérique jamono jii ñu ne coow lee fi ne, waaye na engagé Iran. Man fi doon ne guerre bi nii nii ay gars yi xalaat nañ yàlla bu nga man damaa bëgg moo engagé de, man mii damaa bëgg guerre Iran beeg Israël, Amérique engagé wu ñu war ne yow Amérique doo leen. Xam nga nit ki dina taxaw fi naan dinaa la duma, dinaa la duma, bu yàgg ne ko kaay duma ma mu jeex. Bu ñëwee nag song la ngeen xeex xeex ba mu sonn, ba mu xam ne yow mii kat dèjà amul, boo lëgee bant bu gudd la lay laal. Ba doon maa Iran fii laa jaare am, su ma amee arme nucléaire fii laa jaare déclenché di am naa arme nucléaire, am naa ci temps, su ma ko amul man leen dama koy defar mu jeex, wala ma defar ko ni leen am naa ko, coow li jeex. Ah.
Xam naa guerre bi de moom Amérique mën na cee jëlee blessure boo xam ne nii du xam fan lay wéree ak moom. Comme noonu kii def rek, gaynde yi def nagi àll yi rek, léeg-léeg jàpp nag de, waaye léeg-léeg ñu gaañu ci gaañu boo xam ne ca la ñuy sooxe di soox di soox di soox ba ca la ñuy jaari dee. Mën na cee jëlee blessure boo xam ne nii mën naa gañe nag guerre bi moom, mën naa gañe guerre parce que mën naa yàq Iran moom seen guerre moom amul kii moom, mën naa lu mu bon lu mu yor mën na koo xëpp Iran, waaye nag mën na faa jëlee défaite yoo kii yoo xam ne nii blessure yoo xam ne nii du gaa wér ci moom de. Waaw, mën nañ ko fa yàqal lu rëy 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 loo xam ne nii bala koo dabaatal réew yu baree bari romb ko. Te réew yi nga xam ne nii dañ koo bëgg a dab yépp dañuy jàpp ci suuf, maanaam lu ko daane loo dëkk lu ko daaneel dong ci la ñuy taxaw tem. Waaw, dinañ dimbali Iran ci information, dañ ko dimbali ci ngànnaay, dañ ko dimbali ci lépp. Moo tax guerre bi c'est mu xalaat ko bu baax bala cee dugg de, mën na cee dugg de, nam ko foogee woon du ñu demee de.
Gi nga guerre bii du ko réussir, li man maa la ko wax tey. Guerre bi su ko engagé Iran du ko réussir. Xam nga dafa wax la loolu. Gis nga bis bu duggee ci Iran di guerre ak moom, ay chars de combat am du dugg ci biir dëkk ba, fële lay taxaw ci biir géej gi di yónnee ay missile, ay avion de guerre dañuy ñëw ba yenn zone yi taxaw tirer missile dem, te am na fu ñuy yegg dañ leen di wàcce. Iran nekkul réew moo xamante ni nii maanaam da ngay ñëw di ko caxat caxatee, lu réew yooyu. Iran dafa rëy, dafa rëy, population ba bari nan, rëy nan, te am na yenn missile yoo xamante ne ba guerre bi tàmbalee Russie dina ko yónnee bu ko soxlaa mu jox ko. Am na missile yoo xamante ne bu ko soxlaa Chine dina ko jox. Am na Russie missile yoo xamante ne bu ko soxlaa bu ko defee ci Corée du Nord dinañ ko jox. Am na fu ñu ko mën a jaarale ba mu ñëw biir Iran, parce que bu jàpp ne mën naa ñëw gaw Iran ba nga xamante ni dara du dugg dara du génn, loolu moom mënu ko Iran moom, loolu mënu ko, parce que Russie moom su bëggee dugg Iran dafay dugg, Amérique mënu ko faa tee dugg, Chine bi su bëggee dugg Iran dafay dugg, Amérique mënu ko faa tee dugg, Corée du Nord su bëggee dugg Iran dafay dugg, parce que mënu ko faa tee dugg ndax foofu zone jàmbur la, du zone am. Li nekk Venezuela nekkul Iran, parce que bu mu fi gawee Venezuela Russie mënu woon faa dugg,
Chine mënu fa woon a dugg ndax parce que foofu yëpp daf koo encercler, te moom mënut a instant bii nii moom mënut a encercler Iran ni ko Russie doo fa dugg, ni ko ma ko Russie doo fa yónnee benn matériel. Loolu c'est impossible, mënut a nekk, loolu mënut a nekk. Amérique gii du yàqal yenn alliés yi ak Russie, du yàq yenn alliés yi ak Chine. Moom loolu moo la gën a xam. Mën naa nekk fii nag ay armes de guerre am, ñu naan waaw Amérique li mu indi, li mu indi, li mu indi, mu ne fa di xuppe jekk-jekk. Parce que tey dégg ngeen lu Trump wax, nee na kii mi ngi koy woo ci suuf, waa Iran ñu ngi koy woo ci suuf di wax affaire yi négociation. Bi mu ko waxee ba yeggal la ko gars yi ni la ko Iran yi daal ni ko ñun woowuñu leen, bañ na ba suñ communication foofu tax dañ koo dagg, amuñu lu ñu communiquer ak yéen, communiquer ñu ak yéen de, loolu ngeen di wax ni dara du ci dëgg. Mën na fa andi ay machine de guerre am nag taxaw foofu di nappee ko xuppe, waaye guerre bi bu ko attaqué du ci génn. Bis bu attaqué Iran di xeex moom, gars yi dañ jox Iran ay missile, parce que guerre Ukraine bi dafa tàmbali di wàññiku, ci cëppaa ndaw ga la nekk, jeex na ba pare. Guerre Ukraine bi moom jeex na ba pare, waaw, jeex na ba pare. Lenn la mën a gagné Iran ca loolu mënu ko, mooy un coup KO, door Iran benn uppercut tépp mu ni këlëb, te loolu nucléaire rek moo ko man. Un coup KO bu fekkee defu ko rek ci Iran day ñàkk guerre bi. Su guerre bi dawee ay 10 jours, 5 jours, boo sàggantul moom tamit moom yaa ma gën a xam.
Saa ñu seere ah saa yi riche du mbokk de. Si ni ko tane sax si mi ngi dimbali ci suuf ci lépp, ci wàllu koom-koom, ci wàllu riche du mbokk de. Riche, ah riche gars yi dañuy wax rek, mais riche moom maanaam non, Poutine du waaje quoi, waaje la woon, mais léegi day bëgg a tekki tànkam quoi. Maanaam saa yi Poutine da lay mbas de. Poutine saa waay bu doon dimbali Iran, dimbali na ko bu yàgg. R400 bi mu ko bëggee ba léegi mënu koo jox, te jox na ko Turquie, jox na ko ñëpp. Maanaam Turquie, maanaam Russie bopp murul waaje, te mi ngi ni dimbali na ko ci wàllu doon muy guerre ak Ukraine, li ko Iran dimbalee gis nga ko. Syrie bi muy daanoo gis nga ko, Poutine da ko yëkkati ba ci kaw mu bàyyi ko mu mbas ko mu daanoo. Gis nga réew Afrique bi nekk ay Mali yu bari génn nañ fa, Venezuela gis nga ko, bi ñu jàpp président bi gis nga yëgalu ko yaramam. Saa yi Turquie, saa yi Russie jërul yaakaar de, laa ilaaha, Russie ak gars yi ñoo yem ak président yi ay ñoom Trump ak ñoo yem. Yàlla xam ne ko bu jekkoo ñaam da lay mbas. Russie du waaje di Russie bàyyi Russie ñu yëg jàmbaar ci xeex am na lépp, waaye du waaje quoi, du waaje. Bu doon waaje Iran la jëm mu am doole. Yàlla xam na ne Russie jàppale Israël moo gënoon jàppale Iran, da ko dul wax ci suuf rek, mais jàppale Israël moo gënoon jàppale Iran. Bon, du ngay mbokk de. Siin su ma ko tane.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar. Wax nga lu am solo de. Waaw, wax nga lu am solo de. Waaw, est-ce que Amérique mu ngi bàyyi xel loolu? Amérique dafa xamul ne maanaam ñi ko mere te ñemewuñ ko fësal dafa bari lool lool lool. Waaw, occasion amee moom xam naa ne ku mel ni Chine moom ak ku mel ni Russie moom ñoom moom nëbbutuñu parce que ay alliés lañu, ak ku mel ni Corée du Nord. Waaw, ñooñu moom xam naa ne lépp lu nu am pour Amérique ñu faagaagal Amérique moom dañ koo jox. Waaw, te dèjà yi xibaar yi ñuy déglu nii, kii mu ngi wax ne nee na ki nga xamante ne maanaam mooy Chine moom lépp luñ soxla ci arme daanaka jox na leen ko ba mu doy, ak 300 missiles balistiques hypersoniques yi nga xamante ni Russie jox na ko. Te xam naa ne am na yeneen yoo xamante ne duñ ko wax parce que era problème mooy waxuma sax ni ko gars yi jox, waaye moom armement yi mu amee yëpp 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 sax du ko wane, lenn rek la ci wane. Jàpp naa ne boo wanee benn nëbbu na 99, ndax moom ay arme yëpp sous terrain la ko def. Waaw, moom ci wàllu boppam dafa am puissance wàllum armement, wàllum technologie yi si aju, rawatina nag nga am allié bu mel ni Russie, am allié bu mel ni Chine ak fu mel ni Corée du Nord, xam naa ne du ñàkk ñu dimbale ko. Waaw, Amérique moom bu duggee ci guerre bi gàcce doo ma la ci jëlee incha allah.
Sama waa ji, bàyyi leen naan Iran dafa jox Russie ay drone. Iran dafa nekk réew moo xam ne dafa nekk embargo 40 ans, 40 at ñu teg ko ay embargo. Russie dafa ñëw di jënd ay drone am di ko weccoo ak moom, parce que Iran Chine la mën a jaayanteel ak Chine la mën a jaay ak Russie ak ay Côte ñooñu la mën a jaayanteel affaire commerce, parce que yéen réew yeneen réew ci des yëpp dañ ko teg ay sanctions. Drone am yooyu ñëwul ni dama ko yëkkati may ko Russie, loolu c'est impossible. Ay industrie am la yor di jaay. Russie ñëw ni ko drone yi ñaata, mu ne ko temps, mu ne ko jaay ma ko, mu di ko jaay. Lii moo fa am. Russie, Iran amul lenn lu mu jàppalee Russie lu dul dama laa jaay matériel ngay xeex. Su ko joxul woon ay drone tamit mën naa demaat ci man guerre bi day changer rek.
Maa ngi jégalu, appel bi moo dagg sama vocal boobu ba mën na ma cee yegg la.
Iran da doon jaay Russie ay drone, Russie di jënd drone yi di xeexe, parce que boo defaree ay say drone yu baree baree bare, kenn néewu la ñaata, boo gisee réew mi ko soxla nekk ci guerre, daf lay arrangé, di nga ko mën a jaay. Moo tax mu ko doon jox drone yi. Waaye Iran yóbbu fa benn mercenaire am ba muy xeex. Missile yi mu ko jox tamit am na ci yoo xamante ni nii da koo jaay. Am na loo xamante ni nii bu fekkoon Iran, Russie da ko trahir ci yenn yi, Iran bu jugee ci lii dootu fa demati, ndax Iran gis nga ko ay yooni yoon dem ministre étranger boobu dem na fa ba tàyyi, ñuy toog ñuy waxtaan, ñu ngi bokk ay maanaam ay entraînement ci géej gi moom ak Chine ak Russie. Am na boo xam ne Afrique du Sud lañ ko war a defee, yaa ngi dégg, ñu ngi ko bokk. Am na ay renseignement yoo xamante ni nii maanaam Russie mi ngi ko koy jox. Am na ay problème yoo xamante ni nii bu ci gaa yi naree engagé wu, di leen ci waxtaan ak Russie ba noppi, di leen ci waxtaan ak Russie ak ay Chine ak yooyu yëpp, parce que xam na ni ay alliés lañ, ndax bëgg ñu yenn escalade am foofu. Waaye ñun ñi ci biti nag ñun ñoo xamut loolu. Waaye ñoom réew yooyu Iran ak Russie réeroowul, parce que ñu ngi dem lente dikki lente, ñi am seen nu mu tuddati seen passeport ak seen nu mu tuddati ay visa yëpp, ñu koy dem dikkalante di tukkante ci seeni réew, amul problème. Affaire bi guerre bi ba mu jeexee ñu naan waaw Russie dafa seetaan Iran, dafa seetaan Iran, dafa seetaan Iran. Iran avant guerre bi dañu bëgguma kenn ku ma jàppale, man affaire bi mën naa koo xeexal sama bopp, parce que bëggu woon a génn ci guerre bi ñu naan waaw Russie moo ko fa teg loxo. Moo tax dañ ko bàyyi nag mu duma Israël moom dong ak Amérique. Ñëpp dañ ni waaw Iran moom dafa jàmbaar la, ndax waaye bu fekkoon Russie joxoon na ko ay missile wala drone, missile yooyu naaw ci jaww ji naan li drone yi Russie la ak missile bi Russie la ak day salteel victoire am. Looloo tax ba affaire bi demee ba jeex la Russie def communiqué daal ne Iran kat sàkku woon ci ñun, sàkku woon ci ñun dara. Waaw, du jàggeen que ni tamit est da nga naan damaa soxla matériel sàngam, réew libre la ko tey tey tey, loolu c'est impossible. Loolu réew mu nekk en guerre moom lañ koy defal. Réew moo xam da ngaa nekk guerre taf taf, boo soxlaa yenn matériel réew mën naa gaaw jox la ko. Waaye daf yenn commande ay S400 wala ay S500 yooyu noonu ñu jékki-jékki libre la ko noonu, yooyu yombut. Gars yi def seen commande toog ay at, 2 ans, 3 ans, gars yi su leen a libre. Ñaata commande lan la yéene réew yi def mënuguñ cee jot? Ay F35 ci Amérique mënuñ cee jot. Waaw, loolu Russie ak Amérique, Russie ak Iran, kon problème am na bu yàgg ci instant bi. Seen relation léegi la gën a dëgër, léegi la gën a dëgër. Fi mu toll nii Amérique, Russie mi ngi dox diggante Iran ak Ahmed Jolani moomu. Russie mi ngi dox ci diggante boobu pour mu am ñaari réew yooyu noonu muy Syrie ak Iran mën a nekkaat. Russie mi ngi ci dox lu am solo, maanaam dafa nekk fon lu am lu naqaree lijjanti nag, parce que Mohamed Jolani nii occidentaux yi ko fi rek ak américains yi. Russie mi ngi lijjante waat diggante Iran ak Ahmed Jolani ñu àndaat, Syrie ak kii nekkaat benn. Mi ngi koy lijjanti parce que am na ay armes yu bëri yu daan jóge Iran daan dem fee nu mu tuddati di dem Hezbollah. Iran moo ko daan foofu laan jaar, booba la fa kii nekkoon, mooy waa ji di daw, waa ji daw mooy président bi dem fële Russie, jóge fële Syrie. Russie bi muy guerre ak Ukraine am na ci armes yu bëri yu nangu yoo xamante ni am na ci armes yoo xamante ni mos na gis nañ ko ci terrain bi. Hezbollah ak Hamas yi bu seen guerre bi déclenché, am na ci armes yoo xam ne ñu ngi ko doon wax. Am na yu bari ñu naan Russie armes yi muy nangoo Ukraine, Iran la ko joxaat, Iran di ko joxaat waa fële, waa Hezbollah. Te loolu ñëpp xam na ni dëgg la, ñëpp xam na ni dëgg la. La kii doon ci dugal loxoom. Iran, Russie nga koy jariñ en 100%. Seen économie lay wut, pétrole la fa am. Looloo tax am na yenn bor yoo xamante ni bu ko mënta fay da koy fayee ci yenn yi pour mën koo jox jàppale ci yenn yi, Iran jox ko pétrole. Loolu kese la, waaye amul menn réew mi jàppale ko di ko jàppalee gratuit. Réew yi jàppale wuñ fii gratuit de.
Sa waay, li nga wax loolu moo am de. Waaw, ndax Poutine ne woon na leen bu guerre bi tàmbalee, Poutine ne woon na leen nañ ñëw jël ay système de défense, ñoo waa Iran ñoo dem. Waaw.
Te beneen bu ci topp, Iran lancé na ci biir weer bii nii ñaari satellite, xaw ma ñetti satellite, mais Russie la ko lancé, Russie la lancé satellite am yooyu noonu, waa Russie ñoo ko si jàppale. Te fekkente ne yeneen dëkk la, duñ ko nangu.